Jërë ngeen jëf.
Doore yéen kay ñu xëyandool ak journal bii di Le Quotidien. Li tax moo di dafa ñëw ak ñun ci fitna ji nga xam ne am na démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Journal bi boole lépp tënku ci ñetti kàddu, mu di lan UCAD sans l'ex, maanaam dafa boole deret ji nga xam ne tuuru na fa, boole it ñàkk loi ba nga xam ne am na ci université ba. Journal bi kon daal ñu koy tënkalee nii. Ba tey ci biir yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal intifada gi nga xam ne étudiants yi gonte woon nañu ko démb ak takk der yi. Journal bi nañu coowal bourse moom moo fa jolliwaat, ba tax na GMI yi doon defante ak étudiants yi, sànnantey xeer yi, joorantey grenade lacrymogène yi, mel ne bu ma la ko waxatee. Ci gàttal daal, foofee nga xamante ne ji moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Le Quotidien nee nañu démb tàngoon na jër, am na ñu ci jële ay gaañu gaañu ci étudiants yi, am na ñu ci jële ay gaañu gaañu ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di takk der yi. Kudd mu di direction fa nga xam ne fa lañ nekk, yéen a kaay bi nañ dañu ko yàq ba kenn xamul lan lay nirool. Beneen journal bu dellu siwaat ci moom la mbir moo di L'As. L'As daf ci xëy xamal ne lu aju ci intifada googee nga xam ne amoon na kon démb nga ci fii di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, takk der yi lañ ne ñoo fa def jëfi banditisme, ñoom la ñu joxar bi baaraamu tuuma. Journal bi xëy ko boole ak photo bu doy waar. Fii ngeen di gis buntu université la, xeer yaak lacrymogène yaak yëpp jàllaañoo ca. Kii ci lenn ci chambre étudiants yi la. Yéen kaay bi nañu lii moo fa am, dañoo salfaañe seen dëkkuwaay ba kenn xamul lan lay nirool, seen kër ya. Ba tey gis ngeen kii ci manifesté yi la ci jëlee ay gaañu gaañu ba ñu tafal ko bopp bi nii. Beneen nit photo boo xam ne mi ngi ci xët u njëkku L'As, étudiants yi di roñu ngir bañ fitna ja fekk leen fa. Loolee journal bi dellu si waat ci, ñëwaat ak ñun ci ñi nga xamante ne noonu la xeex ba demee. Yéene kaay bi nañu mu di chambre 188, chambre 189 ak 190, ña fa nekk sonn la ñu def. Am na sax kenn ci étudiants yi kuy nettali, nee nañ dafa am seen benn natango étudiant boo xamante ne ji jigéen la. Nee na moom jamono jiñ ko dóoree grenade lacrymogène mu xam dañ faa nekk doon ko jàppale, ci la GMI ñëwee dóor leen ay liif. Nee nañu nag biñ leen dóoree ay liif ca la ñu dawee ci policier. Am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo tiim xale bu jigéen bi doon ubbi braquette bi, maanaam fermeture tubéy ji. Liñ leen gis moo tax yegguñu ci kaw xale bu jigéen bi, mais kon loolee la ñu naroon. Populaire nañu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fitna ja dellu si waat na fa, nii la ko journal bi tënkee. Yéenekaay bi nañu te ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane, mooy jëwriñ gi amee enseignement supérieur, ki mu joxar bi baaraam tuuma moo di Abdoulaye Wade, ndax nee na la xew ci université ba Abdoulaye Wade la. Yemu ca, ndax mi ngi leeral, nee na ay nit ñoo xamante ne ji la leen yitteel mooy fitna ci réew mi, ñoo jóg di xam ba étudiants yi ngir ñu taal dëkk bi, bu ko defee ñu jaare ca indi fitna ci réew mi. Te it étudiants yi nañu xam ne li ñuy dund jamono ji nguur gi fi nekkoon moom moo leen ko teg. Ba tey Mary Teuw Niane moo wax loolee, nee na nag na étudiants yi def ndànk te xam ne doole moom yoon moo ko amee. Journal bi xëy ñu xamal leneen lu toll ci 2832 étudiants yoo xamante ne ji ñi ngi jot bourse te ay faux étudiants lañu. Loolee yéenekaay bi nañu am na fa. Ñu dem ci fi nga xamante ne ji moo di Observateur, xooli li amee ci biir Parti socialiste. Journal bi xëy ñu xamal ne seen congrès boobee kon dana am, waaye congrès ba ku yóbbu séntu ca ñaari mbër, mu di kan Ousmane Tanor Dieng mi jiite parti bi ak Aïssata Tall Sall mi nga xamante ne daf caa bëgg a doon candidat ngir moom it jiite Parti socialiste wuutu fa Ousmane Tanor Dieng. Keneen koo xamante ne ji doon nañ ko fa xaar te gisuñu ko moo di Khalifa Sall. Moom Khalifa Sall lii la tontu Observateur, nee na candidature am gisu ci benn intérêt, moo tax du présenté wu. Am na keneen ku naan Abdoul Ba, Observateur nañu bokkoon na ci ñi samp seen dënd, mais moom bureau politique gu parti bi daf ko dindi. Populaire nañu ñu bëgg kook ñu bañ ko, ab duel dina am, mu dib defante, mu dib xëccoo ci kan diggante ñaar ñi, Aïssata Tall Sall ak ki nga xamante ne ji moo di Ousmane Tanor Dieng mi jiite Parti socialiste jamono ji. Ki jiite Parti démocratique sénégalais mu di Abdoulaye Wade ma ngay waajal aw ñoñam. Direct Info xëy ci dellusiwaat ak li ñu waajal tey ji mu di comité directeur spécial. Journal bi nañu tey la Abdoulaye Wade li ñu naan dëpp moom lay defal ay ñoñam, mu di gars yi Parti démocratique sénégalais yi. Observateur ci lay delluwaat ak lu aju ci mbirum drogue bi nga xamante ne ji ñoo ngi ko fi doon tudd ba jàppoon ca benn waay mu di Ibrahima Dieng, ñu ne ci OCRTIS day liggéey. Journal bi nañu am na leneen lu ca feeñaat, ndax benn waay ngi bu ñu naan Khadim Cissé, nee nañu ku xam Wally Seck, kuy topp Wally Seck, kuy dem soirée Wally Seck xàmmee nga ko, fa lay nekk di may lu dul jeex. Moom waa ji ndekete ci jaaykati drogue yi la, weddi na ko ba mu set wecc nag. Moom Khadim Cissé nee na Awa Cheikh Thiam du ko bëgg a tuumal, moo tax mu boole ko ci ñi yëngu ci njaayam drogue, mais moom taqewu ci, laalewu ci drogue boobee. Libération xëy ci dellu siwaat ak leneen mu di seen nas ndaw, benn daam boo xam ne sénégalais, Sénégal la fekk baax, ca Nigéria la ñu ko jàpp. Mi ngi nii, moom soxna si Oumou Camara la tudd. Yéenekaay bi nañu dañu koo jàpp ak cocaïne, ba tax na tëj nañu ko 5 at. Populaire nañu loolee doy waar. Am na it beneen daam boo xamante ne ji moom Togo la fekk baax, démb dañu koo jàpp ci aéroport Ndakaaru ak 1 kilo cocaïne boo xamante ne ji da koo wan noon. Bi ko gars yi forcé nag ci la ko génnee, muy 1 kilo de cocaïne boo xam ne jàppe nañu ko ko. Ñu dem fi nga xamante ne ji moo di ci Observateur, xooli xew-xewu jamono, mbir bu doy waar. Kii benn élève la bu tudd Mariama Diémé. Mariama Diémé dafa am benn femme boo xam ne dafa soupçonné daal ne Mariama Diémé dafay génn ak jëkkëram, tax femme bi daal di koy waajal. Pape Cheikh, xam nga femme bi nan la def élève bi di Mariama Diémé? Dafa boole asib ak kaani ak poobar, jaxase ko ba mu nekk mbir yooyu daal, mu fekk xale bu jigéen fi mu toog rek mu sotti ko ca awra ya. Yéenekaay bi nañu fa mu mujjee moom xale bu jigéen bi mooy tuur ndox sax mënu ko jamono ji.
Eh waay, yow de da ngay wax rek départ. Merci beaucoup, Mouhamed.
Moo fi sës kat, bàyyi ma daw rek.
Wax nga lu doy waar xalaas.